Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: commission des lois daañu amal ndaje tey jile ci suba ngir examiner li nga xam ni mooy proposition de loi relative ci li nga xam ne mooy révision bu constitution. Député yi kon daañu càmbar loola. Le Mor Mbaye Cissé di taskatu xibaar ci Seneweb mu ngi ci garde à vue ginnaaw bi ñu ko dégloo la mu joxe woon ci xibaar. Dafa am ñu yëkkati xaalis, maanaam sàcc ko ci kër benn magistrat te doom ji ca la bokk. Ñu nekk ci enquête ya yooyu daal lañ ko déglu ca la mu joxe xibaar ba tax mu nekk ci garde à vue jamono ji. Déclaration patrimoine doon lu të ba léegi, donte OFNAC mu ngi mettre pression, waaye ba léegi am na ñoo xam ni kenn mënu leen a tax respecté yoon ba ca na mu jaadoo. Ñu nañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Sport, bitim réew, yéen kay mooy pàcc gu mujj gi ñu ndax keppe xibaar yi ngeen topp ñu ñu faram fàcc ko. Tey ci àllarba ji, commission des lois ci Assemblée nationale daañu amal ndaje ngir càmbar proposition de loi numéro 17 2026 relative à la révision de la constitution, maanaam xool nu ñuy càmbarewaate constitution bi. Député yi kon daañu observer texte yi, càmbar ko bu baax, xool lépp lu ci mën a antu ginnaaw bi ñu ko càmbaree ngir ñu jéem ko mën a saxal nag, soog ko yóbbu plénière ci teewaayu député yépp, ñu daal di koy mën a saxal muy coppiteef yi ñu bëgg ci constitution bi. Mor Mbaye Cissé di taskatu xibaar bu nekk ci Seneweb, ginnaaw bi ñu ko déglee démb, dañu ko bàyyi ci garde à vue. Moom Mor Mbaye Cissé dafa amoon xibaar bu moom moo ko joxe woon te ñu bëri nag, rajo, télé, site, ñëpp a ko reprendre. Mu toll ci 25 millions francs CFA ci xaalis bu dañ ko tibb ci kër benn magistrat, te ñañu woo di leen déglu njoxt ni ñoom ñoo tibb xaalis boo bëlee da cee bokk benn doomam. Loolu nag mooy li tax ñu ni dañ ko tuumaal diffusion de fausses nouvelles. Jamono ji mu ngi ci garde à vue. Taskatu xibaar yi nag ñëpp yëkkati seen kàddu ngir dénoncer, ñaawlu itam nañuy woowee intimidation lay solo sa muy dañoo war a samp ay laaj, xool ba xam xibaar ba dëgg naam dëgguwul wala dañoo war a bàyyi rek bañ koo wax, donte woon am nañ ci information. Loola la taskatu xibaar yu bëri dénoncé ba tax ñuy demander sa libération pure et simple. Office national bi yor lu jëm ci wàllu corruption daal di amal benn atelier ngir gën a renforcer dooleem ci taskatu xibaar yi, gën leen a yokk xam-xam, gën leen a yokk xalaat ci wàllu professionnalisme, ak itam ñu jàppale leen ci wàllu liggéey bi, ci mission bu am solo bi nga xam ni moom la OFNAC di dox. Daf ci soxla taxawaayu taskatu xibaar yi. Ndaje ma Sira Béatrice Ndione lañ fa yebaloon.
OFNAC, kuréel bi di xeex ger, amal na ab atelier ngir tàggat ci taskatu xibaar yi ak it professionnel yu média yi. Muy ab ndaje boo xamante ne nag daañu waxtaani wàllum yoon, lépp lu ñeel wàllum corruption ak it bonne gouvernance. Moustapha Ka mi jiite kuréel bi dellu si na ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taskatu xibaar yi am nañ ko ci liggéey bi lee.
Amuñ ci parparloo, amuñ ci ku ñuy jàppale, ku ñuy nëbbal ak ku ñuy képp koo xam ne ger jiiñ nañ la ko, mu nekk loo xam ne lu jiiñ bu am na ay firnde, ñun dañ la topp, saytu ko, li ci war ñu suñu liggéey ñu def ko. Moo tax ma ne moyen jumtukaay du rek ay du xaalis, pas-pas bi moo ci ëpp solo. Tey amuñu benn problème ci côté boobu, parce que autorités yi nga xam ne kilifa yi ci dëkk bi jox nañu ay jumtukaay yoo xam ne ay lois yu bees yoo xam ne ndaje bi dana tax journaliste yi gën koo xam, parce que journaliste yi ñoo ñu mën a dimbale ci li ñuy xeex, ñoo ñu mën a demal utal information bi, indil ñu ko ci affaire guerre. Donc ndaje bi dana tax ñu mën a jël charte yu bees yooyu, tasaare ko, waxtaan ci ku nekk, ñun ñëpp ñu am ci benn gis-gis boo xam ne buñ ko doxalee danañ ci am li ñu bëgg.
Kuréelu OFNAC di xamle rek ni date limite bi nga xamante ne moom la ñu jàpp jëmale ci déclaration bu patrimoine yi, 31 ci weeru juillet bi lañ koy ndar kepp, waaye it di artu ci daan yi nga xamante ne fas yéene nañ ko teg.
Xam li nga xam ne defaguñ déclaration, ñu leen di woo, di leen ñaax pour que avant 31 juillet ñu def seen déclaration, parce que sunu document plan stratégique de développement tënk nañ ko ba pare, ba adopté nañ ko. Donc may nañ nit ñi ba 31 juillet ñu def seen déclaration de patrimoine. Bu ñu ko deful, ñun jumtuwaay yi ñu yoon jox ci wàllu sanction, ci wàllu jéebaane, ñun daañ ko def, parce que yoon wax na képp ku deful déclaration, bépp jéebaane bu ñu mën a utiliser, danañ def sa tur ci site bi ne la yow déclaré woo. Bu loolu passé aussi, am na ay daan sur le plan administratif comme sur le plan pénal, ci ay amende nag, ay emprisonnement yoo xam ne ñun lañ ci war a def danañ ko def, jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy daane, ñoom ñooy toppee.
Ci ndaje mile ñu ci jublu bokk na ci ngir ñu respecté wàllum transparence, yoon ak yoonal mën a gën a dëgër, waaye it gën a farlu ci wàllum déclaration bu patrimoine.
Démb nekkoon Journée mondiale de la fonction publique, tax ministre Sénégal bi yor lu jëm ci wàllu fonction publique ak travail ak réforme du service public, Mamadou Lamine Dianté, daal dinay jiite ay njukkale ki jaajëfal yu ñuy jagleel yenn ci ay agent yu nekk ci fonction publique. Mu nekk cérémonie bu am solo bu yëkkati nañ fa itam ay message yu am solo ngir njëriñu liggéeykat bi ci fonction publique. Ndaje ma, Khalifa Babacar Fall moo ñu fa teewaloon.
Boobule bëccëg daal dinañ fay nemmeeku teewaayu ministre bi yor wàllum fonction publique, mu nekk njëkkeel bi yoon boobule bés ñu koy amal fii ci Sénégal.
Le 23 juin, Nations Unies daf ko décrété, def ko Journée mondiale de la fonction publique. Mu nekkoon loo xam ne Sénégal da ko doon fekkee, mais généralement ay réew moo xam ñu nekk Afrique wala ñu nekk bitim réew ñoo ñu doon invité ñu fekkee bés bu mel nii. Waaye nag bi ñu waxtaanee ak autorités yi, ñu nangul ñu ko, ñu ne donc nañu célébrer Journée mondiale de la fonction publique.
Événement boobee ba ñu ca jógee, daañu samp ab équipe buy amali audit bi yor wàllum recensement, waaye it identifier agent yu administration publique yi, muy ab opération bu ñu jébbale ay données ngir mën a xam effectif bu état bi.
Ñu waxtaan ak autorités yi ne leen daal am na loo xam ne faw ñu def ko bu ñu bëggee yeesal administration publique, mooy ñu xam limu ñuy liggéey ci administration. Dina tax ñu xam ku nekk fan lañ la mën a yóbbu te nga amal fa administration publique bi njëriñ, mais également ñu xam koppar bu génn ci gafaga réew mi, ñu xam ne dafay fay effectivement liggéey boo xam ne nit ki da koy def. Donc moo tax nag tey gis ngeen audit, équipe yi nga xam ne ñoom ñooy def audit yi. Bés ni ki tey dañuy dugg ci biir réew mi pour daje ak ñi nga xam ne ñooy liggéeyal état.
Ministre bi daal dinay woo mbooleem agent public yi ngir ñu mën a dalal équipe yi wàcc ci terrain bi ngir mën a amal seenu mission ci jàmm.
Ñoo ngi ñaan képp koo xam ne liggéeykat nga nekk ci biir fonction publique fii tey le 23 juin ba le 31 juillet, équipe yaa ngi fépp ci biir Sénégal, nga fexe ba nga dajeek ñoom, yaatal leen, dalal leen, ñu defal la opération bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu contribuer ci réussite opération bi nga xam ne dafa amul solo.
Boobule cérémonie daal dinañ koy jeexale ak jébbale raayowu fonction publique ci agent yi nga xam ni ñoo ko gën a yeyoo, muy lu am solo lu ñuy ràññee ci ñi gën a xarañ ci seen ay performance individuelle, moo xam ci service public bi nekk ci administration Sénégal.
Lu tënk ci wàllu jokkoo gis gi, tubaab di ko wax audiovisuel, bàyyi na ci xel bu baax ministre bi lu jëm ci wàllu communication ak relation avec les institutions, Bakary Sarr, amaloon na tukki nemmeeku fële ca TDS SA, muy opérateur bi nga xam ni moom moo chargé woo di diffuser lépp loo xam ne image la ak audiovisuel fii ci Sénégal. Mu nekk tukki nemmeeku bu am solo bu ministre bi ak waa TDS yëpp rafetlu nañu ko, te itam xamle waale lan mooy seen mission bi ñu leen di xaare ñu taxawee ko. Jibril Ñaan ak Cheikh Tidiane Sène lañu fa yebaloon.
Jëwriñ ji nu dénk communication ak relation institution yi, docteur Bakary Sarr, demoon visité ji siège bu TDS SA, mu bokk ci génnam gi njëkk ginnaaw bi mu jotee ndombal tànkam. Lu ni mel tax mu mën a xam jafe-jafe yi nga xamee ni bërëb bile mu ngi koy jànkoonteel, waaye itam waxtaan ak liggéeykat yi nga xamee ni ñoom ñoo war a yëngu ci wàllum diffusion bu signalu audiovisuel ci Sénégal wërngal képp.
Bon, tey dañu ñëwoon TDS di nemmeeku pour déglu leen. Loolu dafa bokk ci ay rencontres yoo xam ne tàmbali nañ ko ci structure yi pour dem seeti leen, déglu leen it, waxtaan ak ñoom, tàttaan it seen mébét pour ñu mën a xool nan lañ koy safara.
Ci biir siège bi la directrice générale bu TDS SA wax itam rôle bi nga xamee ne ñu ngi koy joué, naka noonee jéego yi nga xamee ne ñu ngi koy jot a def, waaye itam jafe-jafe yi nga xamee ne ñu ngi koy jànkoonteel ci seenuk liggéeyukaay. Madame Aminata Sarr sàkku ci jëwriñ ji njàppanal gu jóge ci état ngir kon ñu mën a def seenuk liggéey ci ni mu ware, waaye itam moderniser yëf yi ba mu gën a yaatu.
Monsieur le ministre ñëw tey waxtaan ak waa télédiffusion, nuyu leen, saafonte ak ñoom, recueillir li nga xamante ne mooy suñuy jafe-jafe, ñu tegal ko sàkku mu jàppale ñu. Te taxawaay boobu noonu la taxawee, déglu nañu te nee nañu dinañ gën a yaatal ci sujet bu ci nekk Ngir mu mun ñu ci indil solution, yéegee ko tamit plaidoyer bi nga xamante ni mooy bi jëm ci autorités yi, ñu am ci yaakaar bu baax.
Ci njeexitalu wisit bi le, jëwriñ ji di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamee ni TDS SA mu ngi koy def jëm ci wàllu média ci wàllu Sénégal gile, waaye itam di fàttali ak féddali ni état day wéy di jàppale bépp structure publique ci jéego yi nga xamee ne mu ngi koy def jëm ci wàllu modernisation, rawatina bërëb bu TDSA bi nga xamee ni liggéey yu am solo lay def ngir mën a jàppale nit ñi ñu jot xibaar yu wér te wóor.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Ahmed Babou bu Prytanée militaire bu Saint-Louis moom mooy meilleur élève bu Sénégal ci concours général 2026 bii. Mooy ñaareel bi yoon yu tegaloo moom Ahmed Babou nekk élève ci Prytanée militaire bu Saint-Louis nekk meilleur lauréat concours général fii ci Sénégal. Bii la yoon mu ngi nekk nag ci classe terminale. 68 ci ay points la am ci li nga xam ni dafa tënku ci français, citoyenneté, droit de l'homme ak dissertation, philosophe ak physique. Édition bii nag lu toll ci 3590, muy 3590 élèves ñoo ci participé woon. Ci lauréat ba nag, bis bi ñu koy joxe day doon ci teewaayu njiitu réew bu Sénégal, président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Ci diwaanu Casamance, Cour suprême dafa jëloon dogal arrêté exploitation zircon ca fi nga xam ni moo di Niafrane. Askan wa nag nee nañu ginnaaw dogal boobee ñu jël, dafa mel ni ñu jiite gox ba foofee dañu létt ay dégguma tànqamlu ñu continuer di exploiter zircon bi nga xam ni askan wa fa dëkk dong ñooy doon ay victimes. Bu ñu doyloo kàddu yi ki nga xam ni mooy Ousmane Sané, doon membre ci comité ba koy xeex, ay kàddoom Ibrahima Khalil Diémé moo ko taataan.
Xam ngeen ne kii ay weer yu passé amoon na benn dogal bu nguur bi jël, maanaam Cour suprême, pour annuler projet zircon ci Niafrang. Mais boobu dogal bu mu xewee ba léegi, dañu gis ne waa GSAN ñu ngi continuer di exploiter zircon. Te soo xoolee, amul benn yoon bu ñu ñëwee toog waa Niafrang pour mun a waxtaan pour ñu am autorisation. Te soo xoolee gis seen kayit yu ñu am, ñu ngi laajte benn kayit yoo xam ne mooy certificat de conformité. Ba léegi kenn xamul ndax société bi jot na ko wala jotu ko, mais mu ngi continuer di exploiter. Ki la ñuy gis fan yi benn woote ba monsieur le maire woote réunion, après monsieur le préfet tamit woote réunion, ñu gis benn délégation nee na dañuy ñëw recenser maanaam terrain yu nekk ci kaw dune bi. Bu ñu ñëwee tamit, au lieu que ñu jaar kër chef de village, defuñu ko, dañu ñëw rek continuer ànd ak waa Kabadio, commencé di distribuer terrain ci seen biir. Loolu ñu ngi koy ñaawlu. Lu ñu sant mooy décision Cour suprême boo xam ne dafa dem ba annuler exploitation zircon bu Niafrang, ndogal boobu administration bi na ko exécuter, parce que fii kenn bëggul zircon. Soo xoolee, ñun ñu ngi miser kii béy, maraîchage, def riziculture, maanaam tourisme ak yeneen liggéey. Def naa loolu moo soxal, loolu moo gën a am importance.
Ki doon wax noonu mu ngi tudd Ousmane Sané, nekk membre ci comité de lutte contre l'exploitation de zircon foofii ci Niafrang. Collectif bi boot nappkat yi nga xam ni nappkat yeeg, jaaykat yeeg, mareyeurs yeeg, transformateurs yi, ñoom ñëpp bokk nañu ci kuréel googe nga xam ni ñoo tënku, ñu kuréel gi leen tënk di ab collectif foofee ci diwaanu Casamance. La ñu bëgg nag mooy tali ba dem ca quai de pêche ba ñu defaraat ko ba mu sell lool, ndax seen dara mënta dox, ndax quai ba doon lu accessible, ndax yoon wu bon. Mooy lu tax ndaje bi ñu amal, ñu def benn marche, maanaam manifestation, ngir daal di dénoncer càggante gi nga xam ni kilifa yi sàggan nañu ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Fally Barawam, doon coordinateur collectif ba, Ibrahima Khalil Diémé moo taataan ay kàddoom.
Ñu leen di bàyyiloo xel autorité Ziguinchor yi ne yoon bi yàqu na yàqu boo xamante ne jéggi na dayo. Situation bi tax na ñàkk nañ fi lu bëri depuis daaw. Ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi doon doxantu di dem Budodi, gis nañ coono bu ñu fi daj daaw, gis nañu yàqule bu ñu fi daj daaw, gis nañu oto yi coono bu ñu fi daj daaw, gis nañ jigéen ñi coono bu ñu fi daj daaw. Kon situation bi tax na lépp loo xamante ne économie la mu ngi dox ci doxin boo xamante ne jaaduwul. Situation yoon bi tamit tax na accident yi bëri nañu, tax na nit ñi sonn nañu, tax na nit ñi wératuñu. Tey imaginel bu ñu amee benn malade biir Budodi, ñu nar ko évacuer, Tey am nañu problème boo xamante ne mun na problème bu métti la. Li ñu bëgg mooy autorités yi nañ ñu defar yoon bi nu mu gën a gaawee. Ñëpp ñu nekk na defar boo xamante ni defar buy wéy la, parce que defar provisoire yi moo ñu dugal ci problème yi yëpp. Tey boo gisee coono yi ci ñu gën a am yëpp, ONAS bokk nañ ci ñu ko teg. ONAS ñoom ñoo gas yoon bi, ñoo defar ko, defar bi baaxul, oto bu fa jaar ngiro. Kon ONAS dañ fi nekk pour assainir, kon nañu assainir, defaral ñu yoon bi. Ñu ngi yaakaar autorités yi ne liñ leen wax nii dinañ ñu ci jàppale bu baax a baax. Ñun itam pare nañu pour lépp loo xam ne mën nañ ko si ñu jàpp si pour que ñu mën a développer dëkk bi. Yoon bi du parking, yoon bi du fu xam ne foog ngay jal sa suuf pour nga def say réparation. Bu ñu bëggee fu ñu jal seen suuf, dañu ut jal suuf fu ñu ko jal ñu kii ko. Tey oto hôtel bi bokk na ci ñuy gën a baare yoon bi. Parking lañ ko def. À part ça, buñ ko bu dul parking bi, lépp loo xamante ni ñu ngi koy am, bu ñu amee ay travaux, suuf bi ci yoon bi lañ koy tuur. Bu ñu amee ay travaux, béton bi ci yoon bi lañ koy tuur. Bu ñu amee ay poubelle, ci biti lañ koy, ci yoon bi lañ koy génne. Kon hôtel bi aussi nañu jàppale ci loolu, ñoo xam ne ñu libéral ñu yoon bi. Yoon bi route de production la, c'est une route économique, kon nañ ko bàyyi mu nekk une route économique.
Nekk Fally Baro, nekk ki doon wax ci turu ñi yëngatu ci wàllum jën ak géej ga foofee ci diwaanu Casamance. Leneen ci wàllu xibaar fii ci Dakar, dañu nemmeeku ni accident yi am ci kaw tali bi bari na lool, waaye waxuma accident wata wata wala wata moto, waaye wata ak nit kuy traversé tali, piéton yi nga xamante ni bi li leen wata yi di fiir ci kaw tali bi bari na lool. Moo ne day traversé tali bi, am na ay passerelle. Ñenn jàpp ni passerelle yi dafa sorianto par rapport ak fi ñuy dem, ba tax ñuy jéggi tali yoo xam ni dañu aaye nit ku ko jéggi, muy ay wata route. Accident yooyu, lan moo ci mën a indi solution? Ndax dafa jaadu ñu yokk passerelle yi, wala nit ñi ñoo war a indil seen bopp discipline ba di traverser tali yi ci passerelle yi? Ay question la yu tontu laa ngi dëxëñu ci reportage wu Abdou Sarr.
Bés bu nekk fii ci Ndakaaru, ay doomu aadama yu bari dañuy bàyyi passerelle yi di jaar ci digg tali bi, te loolu moom mooy jur accident yu bari yi.
Dafa am yuñ fi def des fois, yooyu la gars yi di tayal, mooy xeer yële na la nekk ci kaw tali bi, mooy war a nit ñi di jox ci kaw tali bi, ak grillage yële ñu teg na la, moo war a nit ñi di jox ci kaw tali bi. Loolu daal moo fi indi lu ëpp ay soog yu fi am daal, loolu moo ko fi indi quoi.
Da ngay koo xam ne comme li ma wax rek, dem bu si yoon passerelle bi, wala muy jël passerelle bi mu préféré jéggi. Ah, loolu moom c'est autre chose. D'autre part bi tamit, bon, passerelle yi des fois gars yi fu ñuy jéggi ak passerelle dañuy sori, mais nit moom pour man ak affaire bi mu sori sori, parce que pour sa sécurité la moo tax ñu def ko. Donc ak lu mu munta mel nag, war nga def lu tout dox ndànk dem, ak loo munta yàkkamti nga dem jël passerelle wàccee ne si sécurité moo gën ngay jéggi si loo xam ne tey ji sa bakkan mën na ciy des.
Waaw, déjà passerelle yi dafa xaw a soriante quoi, donc loolu tax na nit ñi dañuy am du ñu am motivation yéeg passerelle. Mais normalement, si tout se passe bien, on devait tous monter les passerelles. Tey rek moo tax du si yéeg.
Pour jàkkaarloog yooyu de jafe-jafe, ñenn ci population bi daal dinañu andi seen xalaat pour saafara li ni mel.
Bu jéggi nga gis passerelle jéggi, bu la jàppoo fay la 3000, bu ëllëgee dootoo jéggi. Loolu kese la, du leneen.
Xam nga, pour man, bon, buñ gën a renforcer sécurité bi, yenn des gendarmes yu taxaw, affaire yi gën a fees, xam nga, xëy na gars yi dinañ am yenn kii pour bañ a di dégg jégee noonu.
Ñu essayer bañ a s'orienter passerelle bi déjà. Aussi xam nga passage piéton c'est permis, donc aussi oto yi ñu respecter aussi loolu.
Diggante infrastructure yu doyul ak ñàkk a topp matuwaayu kaaraange yi fi nekk, risques yi dañuy gën a rëy. Bu ñu sukkandikoo ci lim yu bawoo ci Gendarmerie nationale Sénégal, daal nañu xamal ni 7932 l'accident ci atum 2025. Gaaw andi kaaraange ci yoon yi.
Ñu ngi lay jaajëfal Abdou Sarr ak Cheikh Tidiane Sène ci reportage bu am solo boobale. Xibaaru bitim réew, ñu wax ci RDC, muy République démocratique du Congo. Xam ngeen ne Belgique ñoo leen colonisé woon ay jamono. Dañuy yóbbaale nag seen ay œuvre d'art ak yeneen ak yeneen yu dafay symboliser lu historique foofee ci dëkk bàyyi. Li tax ñu nekk ci pourparlers pour mën a récupérer seeni bagages, bu fekkee lu ñuy exposé la sax, ñu mën ko exposé ci seeni ay musée foofule, ngir kat ay liggéey ak ay njeexital yu historique yu ñu mën a wane foofee ci dëkk ba doon RDC. Sénat bu Amérique daal dinay adopté démb ci talaata ji 23 ci weer bi résolution bi nga xam ni dafay ordonné ñu def retrait force américaine bi nga xam ni moo bokkoon ci conflit bi amoon diggante Israël ak Iran.
Am na itam yeneen i matuwaay yoo xamante ni bii États-Unis jël na ko, waaye Iran daf ni États-Unis yéen a ci juboo ak ñun, defal leen seen bopp annonce bi. Mel ni ki occupation détroit d'Ormuz, mel ni ki itam ngeen génne seen ngànnaay ci xeex bi ak seen loxo, boole ci itam dëppoo ci ay kàddu ci ñu man di continuer exploiter gaz ak pétrole bu Iran. Comme yéen a entamé woon xeex bi, yéen a saxal juboo gi, annoncé leen ko seen bopp. Muy benn mesure de prudence ci wàllu communication bu Iran def ci dominer américain yi. Ngeen di ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma, yéen ngi ànd ak Solo Média. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi beneen xët. Sport, ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Al Amin, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors ñu doore ko ak match Sénégal Irak, Edouard Mendy day forfait.
Waaw.
Du mën a football.
Edouard Mendy du mën a football. Loolu nag moom lañ ñu daal di xam ne njortoon nañu ko nag gannaaw bi nga xamante moom Edouard Mendy, nii ngeen koy gisee kon gaañu gaañu la amoon ci match bi doxoon diggante Sénégal ak Norvège, ba sax waraloon mu génn ci match ba mujj koo jeexal. Mory Diaw daal di jël place am. Edouard Mendy ci tànk ndeyjoor bi ci oom gi la daal di gaañu. Kon loolu xibaar la yoo xamante ne Fédération sénégalaise de football moo ko daal di xamle démb ci guddi ci kon ab bataaxal boo xamante ne fësal nañu ko, confirmé ne am na nag ay examens médicaux yoo xamante ne complémentaire dinañ ko def ngir mën a xam exactement blessure bi ci lan mooy dayoom. Bu ko defee ñu mën a xam Edouard Mendy boobu ñaata temps lay toog te du góolu xëy na. Waaye li wér daal ba wóor mooy jàpp leen ne match Sénégal Irak vendredi, Edouard Mendy du moom mooy góolu ci li nga xamante moom mooy match boobu ndax dafa forfait. Est-ce que nag li des ci compétition, bu fekkee Sénégal qualifié na 16e de finale, ndax dina ñëw am déet? Loolu it xibaar la boo xamante ne wéragul, waaye nag Fédération sénégalaise de football xëy na dinañ ci leeral ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci kon beneen ci ay bataaxal. Kon jàpp leen ne lii daal la ñu mën a jàpp ci kon mbiruk Edouard Mendy ak gaañu gaañu ba nga xamante ne amoon na ko. Gaynde Sénégal nag def nañu seen tàggatu ni ki démb gannaaw ci guddik altine jàpp talaata bi nga xamante ne kon daanaka jongante nañu ak Norvège te Norvège daan leen. Daanaka groupe ga ñëpp a ñëwaat. Pape Gueye, Ismaïla Sarr ak kii la di Nicolas Jackson la ñu noppal. Edouard Mendy moom ñëw ndax gaañu gaañu ga. Ña des ca groupe ga, ñi joué woon match titulaire contre équipe bu Norvège, ñoom dañoo daal di def séance de décrassage. Ñeneen ñoom entraînement intense nañu daal di def kon démb foofu ca New York. Tey jii kon, Alaaji Mansour, la ñuy jóg dem ca Toronto nga xam ne fa la ñu war a jongante seen diggante ak Irak. Seen match boobu kon ajjuma lay doon. Sénégal tey jii lay génn ca Toronto dem, kon lay génn ca Amérique dem ca Toronto foofu ca Canada. Xibaar ci wàllum tàggat yaram ba léegi, Coupe du monde 2026, jàppale ne démb équipe bu Ghana dafa daal di tenir en échec Angleterre. Ca wet ba, équipe bi nga xam moom mooy Portugal bu Cristiano Ronaldo, ñoom ndam la ñu am ci kanam ak Ouzbékistan. Résultat match yi ni ki démb, Pape Maguette Ba.
Ci groupe K Coupe du monde 2026, Angleterre dafa def match nul ak beneen équipe bu africaine di Ghana, kenn dugalul dara. Muy résultat boo xamante ni dina tax ba ñii di Black Star yu Ghana daal di mën a continuer lii di seen compétition. Ñoom ay joueurs Thomas Tuchel, ñoom sax def nañu seen kéem kattan ak ay attaques yoo xamante ni mujjul fenn. Three Lions yooyu le ñoom ci kanamu camp yi dañu manqué li nga xam ne moom mooy efficacité, maanaam mënuñoo dugal but. Kon ñoom itamit équipe bu Ghana nekk équipe boo xamante ni dañoo taxaw indil jafe-jafe ñii di waa Angleterre. Ñoom Black Star ñoom sax defoon nañu ay contre attaque yu gaaw sax ngir daal di mën a bett ñii di waa Angleterre, waaye mujjantal gi dara sottiwu ci. Kon match bi nekkoon match bu metti ba ñuy def mi-temps, ñoom anglais yi ba ñu dellusee daal di def ay jéego, ñoom itamit gën a yokku seen xarañte, waaye daal li nga xamante ni moom mooy but bi moo leen manqué woon. Am benn but boo xamante ni sax kii di Aurélie moo ko naroon dugal, mu dal ci barre transversale bu góolu Ghana, ak itamit benn occasion boo xamante ni Harry Kane am na ko. Ñoom waa Ghana ñoom itamit ware nañ seen bopp ci boole match ak kii di Prince Adu, moom itamit defoon lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu défense bi ba tax ñii di waa Angleterre du ñu mën a dugal benn bal ci camp yi. Kon ci minute yu mujj yi ñoom sax waa Ghana ñoom itamit dañu daal di taxaw rek mën a samp ab match nul. Lu ni mel tax rek ñu mën a continuer seen yoon ci bile Coupe du monde. Waaye ci premier match bi, Portugal ñoom itamit wane nañu seen bopp gannaaw bi ñu dóoree Ouzbékistan 5 bal ci 0. Ci match boobu sax, kii di Cristiano Ronaldo dugal deux buts bi mu amee 41 at ci ren jile. Moom portugais bi kon nekk na meilleur buteur ci Coupe du monde ci équipe bu Portugal bi le, mu daal di dépassé kii di Eusebio, am lu toll si 9 but ci phase finale Coupe du monde.
Suba jàppal ne kon Coupe du monde gi dañu ko doon wéyal ci li nga xamante moom moo jëm ci ñaareelu fan phase de groupe yi. Jeexagul ba léegi. Ëllëg kon ci alxamis gi la ñu koy ci daal di jeexal. Kon phase de groupe yooyu ëllëg lañ, tey la ñu koy jeexal. Ëllëg ci alxamis gi ñu tàmbale li nga xamante moom mooy ñetteel ak mujjanteelu fan phase de groupe Coupe du monde 2026 bi. Jàpp leen ne kon yeneen ci ay match dina am ci kanam, dinañ ci ñëwaat. Waaye jàpp leen ne ci wàllum xibaar ci leneen, ñu wax ci lamb gi. Foofu la ñuy daal di jeexale. Kii di Prince, xam ngeen ne moo doon bëre ak Lac de Guiers numéro 2. Mu ngi noonu ngeen di gis kon ci image yi. Moom Prince bi Lac de Guiers, bi ko Lac de Guiers daane, bi mu jógee daa tulli Lac de Guiers. Tulli la ko def, tulli.
Tulli mooy dóor wala padd?
Dóor tànk.
Padd.
Waaw, padd noonu lañ koy wax. Bu dee ci football bi noonu lañ koy wax, da kaa tulli. Waaw, da kaa padd daal.
Moom
waaw, fekk Lac de Guiers mu ngi ci suuf, moo ko njëkk a jóg, donte Lac de Guiers moo ko daan, waaye moo ko njëkk a jóg.
Daal di koy kuntaaba.
Daal di koy, waaw, daal di koy dóor tànk.
Kuntaaba.
Kuntaaba, waaw, noonu lañ ko tuddee. Bi mu ko dóoree nag ba pare, xëy na tàngoor bee ko jàppoon ak i ñoom seen. Ci saa si sax bi Lac de Guiers demee di def débriefing bi, nee na jéggal na ko, baal na ko, ndax xam na ne fougue jeunesse bi moo ko jàpp. Te it ñaanoon na Fédération sénégalaise de foot de lutte bu ñu ko daan, waaye fédération bi daal jël nañu at ndogal, daan nañu ko at boo xamante des ko dañ ko suspendre 6 weer yi du ci am combat, waaye 6 weer yi en sursis lay doon. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom mooy en tout cas dogal yi nga xamante ne fédération de lutte jël na ko, ndax nee na dañu koy toppee muy comportement violent ci kaw adversaire am muy Lac de Guiers numéro 2. Kon lii mooy li nga xamante ne ab dogal la fédération bi jël ko ci ndaw gi di Prince, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amin. Jaa ngeen jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Jeexal nañu xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma Niskis. Ñu continuer ak yéen jàngatal leen la gën a fës ci yéenekaay yi ak itam xibaar yi. Man ak Fatou Abdou Al Amin lay doon niskis. Jaa ngeen jëf.